Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xayam-xayme, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawmi.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. سبب غيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاها وأن أكون شافعا لقومي وأن أكون خادما في الدوم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaara waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis mu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saliou Si di leen ko defal. Institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, di daara yi waa Xikma taxawal ci Touba ak Thiès, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tut tànk ñu jàngal la ko alquran, yaral la ko ci ak taalibe bi, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyale yéen mbégteem safar. Tey la juróom-ñeenti fan ci safar, di suñu juróom-ñeenteelu jataay. Ñu wéeg yéen ci li ñu tàmbali woon fan yi ci wut Yàlla ak am Yàlla, ba andi woon ci ay leeral te mu tukkee ji sunu sëriñ, sunu yaakaar, Cheikh Xadim, sunu yaakaar, ak lenn ci ak njabootam. Tey ñu dem ci baatub xam Yàlla. Xam Yàlla, dañuy andi waxi sëriñ Ahmadu Asa, sëriñ Asa si doonoon doomi sëriñ Mor Xadi Si, doonoon ku yéeme lool ci tasawuf, doonoon ku yéeme lool ci shariha ak xaqiqa. Waaw, doonoon ku yéeme lool, koo xam ne ñii nga xam ne moo ñu jàngal yar nu. Man de mosuma gis ku mel ni moom. Sëriñ Asa dafa waxoon ne awliya yi léeg-léeg dañuy juum, ndax léeg-léeg dañuy jaamu Yàlla di ci wut martaba, te bu leen ko Yàlla joxee jeex na, bu leen ko Yàlla joxee rek mu jeex. Mu ne waaye nag soo bëggee xam Yàlla, xam Yàlla boo ko bëggee, defal sa bopp doj, teg ko ci yoxoy Yàlla, seet lan la lay jox. Xam naa wax la joo xam ne nii moom, ñi nekk ci tolluwaay yooyu képp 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 ñoo ko mën a dégg. Wax waxi tasawuf la ju xóota xóota xóot, te ju xóota xóota xóot daal, te naqaree li jëndi. Waaw, te it tolluwaay la boo xam ne nii xëy na ka fa toll rek moo ko mën a xam. Kon ndeke nit Yàlla yi ñoom dañuy àgg foo xam ne nii sax dañuy weesale seen bopp di jaamu Yàlla di ci wut benn martaba. Waaw, loolu dañuy dem ba dañ koy weesale seen bopp, nga xam dañuy jaamu Yàlla rek ngir jébbal seen bopp Yàlla daal, ba lu Yàlla def ci ñoom rek mu neex leen. Loolu nag fanaaw la, tolluwaay la boo xam ne nii Yàlla na nu suñu borom dimbale bañ àgg fa ci ngëneelam ak tawfiixam. Waaye na ko sëñ Bay Jaxate waxee rek, ab murit moom faaw mu dee balaa dee, ala kulli xaalin. Ndax am murit saa su bëggee lu dul ndigal ak ngërëm dootu benn murit. Murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Loolu waxi sëñ Bay Jaxate la. Daal see teg na li lay tax ku tudd murit yomb gis, li të gis ku tudd murit tey murit.
Murit dëgg day dee te deewul xasal. Li dee métti métti jotul ak murit. Amaana nga gis waaju tëb daldi dee te doo gis ku tëb daldi def ak murit. Wax na dëgg, ndax dee moom doon murit ak ñàkk doon murit a ci yem, ñéppay dee. Doon jullit ak ñàkk doon jullit, ñéppay dee. Te ñépp nag duñ doon murit. Kon foofu la ko waxee. Mu ne gisal waaye ngiy jóg di daw ci murit ba am ay murit kat, te kat du murit. Waaw, daw ci murit ba ami murit yu bari te fekk moom ci bopp, moom ci jëm bopp du murit. Gisal waaye ngiy jóg dox ci murit ba dundam nga faf jee mu réer ak murit. Ku fas ne ku am ay murit di murit, te fas ne ku ñàkki murit du murit, xamul lëf, yëgul sax li am ak li xew, te kat du murit sax, xamul luy murit. Waaw, kon ñoom foofa lañu tolloon. Kon nag xam Yàlla ndekk mooy li ëpp solo nag. Waaw, xam Yàlla ndekk mooy li ëpp solo. Booy wut Yàlla mën ngaa am Yàlla, waaye ndekk am Yàlla li ko gën a kawe mooy xam Yàlla. Kon nag Yàlla na Yàlla dimbale, defal nu tawfiix ba yoonu gaa yu baaxee ñu jaar ca ba martaba ya ñu làqoon, wala boog ñu xam Yàlla, sunu borom àggale ñu foofa ci barkeb gaa yu baaxee, barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñoo ngi soññ mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ci jàppale gi ñuy jàppale waa daara ji, di leen soññ itam ci 18 ak 19 safar bi ñu jëm. 18 safar, xéewal yi ñuy dajale ngir di ko jox mbokki taalibe yi ci wetu jumaa ji, ci sunu tànt bi nekk ci buntu kër Cheikh Mamadou Fadal. Bu kenn xeeb dara lu ci waaye def, des na la ko defal ca liggéey ba. Moo xam xaalis la, moo xam ay xéewal la yoo andi, lum bari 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 baax na, xaj na fa, lum néew néew it mat xeeb xaj na fa ba tey. Ku ci bëgg a def dara ci màggal gi, nga jokkoo Sëriñ Baara Ja ci numéro bi nga xam ne am na Wave, te mooy 77 908 16 76. Waaye 19 safar it ñoo ngi leen koy fàttali, sunu bis la ñun waa Xikma. Bu ñu màggalee ba ca suba sa, bu 3 waxtu jotee jëm 6 waxtu, ci sunu daara ji ci Daaru Xuddoos, gannaaw kër Sëriñ Sohaybu, wetu 30 Sëriñ Cheikh Bombali. Ku fi ñëw incha allahu, dongoy Xikma danañ la berndeel ci alxuraan xasida, danañ fa waxtaanee ku tedd ki ngir yokk sunu pas-pas, sunu pasteef ci moom. Danañ fa amal ay xikma yi direct yoo xam ne man maa koy def bu ci Yàlla àndee ci seen kanam. Waaye danañ fa sémbu itam liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci daara Xikma ji ñu bëgg a taxawal, tabax ko ngir liggéeyalee ko sëñ bi. Képp koo xam ne itam membre nga, boo fa ñëwee da nga jot sa carte incha allah. Carte yi génn na ba yépp andi nañu ko. Kon ñoo ngi ñaan ku bokk ci jamxiya bi, wala ngay safoo Xikma, wala ngay safoo borom Xikma, nga ñëw ci sunu ndaje ma bu ñu màggalee ba ci suba sa incha allah, bu 3 waxtu jotee. Ku fa bëgg ñëw wala nga bëgg ci leeral, nga woote ci 77 692 593 72 55, 77 593 72 55, wala 77 888 94 14, wala 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaa ñi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñi macc, ñii notare, ñii njambaan ko. Ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.